Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Ak jàmm mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV Sénégal, cant ak ngërëm ñeel na leen si topp bi ngeen di topp chaîne bi saa su nekk. Comme ni ñu leen koy waxee toujours, bu fekkee gar nga ci chaîne bi, bul fàtte abonné, bës cloche de notification bi te aimé vidéo bi. Moo ngi noonu, mu mel ni que nag problème ya mu ngoy démarré, ndax kat nag ñi nga xam ne nekkoon nañ fi ay njiit, ñu wax ne dañoo sàcc alal réew mi, ku si mel ni Mansour Faye moom mii ak ki nga xam ne nag moo di Farba Ngom, Aliou Sall, mu nekk ñoo xam ne sax jege woon nañ lool fi nekkoon njiitu réew di Macky Sall. Mu nekk nag lu doy waar. Ay révélation nag daan nañ ko si amal. Mu mel ni tax am na ay sénégalais yu taxaw jamono bii jàpp ne nag ñii liñ leen di tuumaal nekkul ak lu mën di xew, moom justice dina def liggéeyam, te ñoom ñi interdit na leen ñu génn réewum Sénégal ndax dañoo jàpp ne dañu yor alalu réew mi. Loolu lépp dina si ñëw ak ay révélation yu ama am solo. Bala ñu see ñëw, xibaar bi nga xam ne nag daal nay jëpp ñi ki démb ni ñu ko gisee, xalifa général kuli murit Serigne Mountakha Mbacké, ñu ko ñaanal suñu borom may ko mu yàgg fi lool te ànd ak wér, daal nay joxe 200 millions ngir nag jàppale ko ñi nga xam ne nag mën nañ ne ndox mi nangu na seen dëkkuwaay.
Ministres yi nga xamante dañ leen a jiiñ luubal, malgré justice defagul liggéey, mais sénégalais yi ñoom personnellement sax dem nañ ba xam ne ministres yi dañoo sàcc, te ñoom sàcc bi ñu sàcc nëbbuñu ko fam, ñu épinglé leen si xaalis yu leen joxoon. Par exemple wàllum inondation bi Touba, li Macky Sall wax moom la fi def si centaine de milliards, xaalis boobu bu duggoon biir Touba, est-ce que Touba li muy souffrir nii moment yi ñu toll danañ ko souffrir, oui ou non? Dama la posé question foofu. Malgré bu dee mënuñoo ñàkk souffrir, mais souffrance du àgg fii mu àgg, parce que milliards yi ñu wax dugal na ko fa, kenn xamul ni mu toll. Moom laa la wax, maa ngi la xaalis boobu buñ ko fa dugaloon tey, ndox mi ni mu sonalee Touba dem ba waa Touba di souffrir, loolu mën naa ñàkk. Te boobaa kon waa Touba tey par exemple leneen la ñuy tal, mais duñ tal ay wàllum inondation ba duñ tala lekk ba duñ tala naan. Ma ne la waat Mansour Faye si xaalis bi nga xamante ne luubaloon nag mu jëmoon si ay dund yu ñu jëndoon pour jox ko Sénégalais ak si wàllu Covid beeg yooyu ak si transport bu mu nekkoon moom Mansour Faye, loolu sant ñaata milliards malgré attaguñ ko ni moom moo ko jël. Waa léegi xaalis boobu bu fekkoon dugg na biir Sénégal, est-ce que xaalis boobu du am lu mu fàtte biir Sénégal ba tey Sénégal souffrance bii ñu dund nii danañ ko dund? Xam nga duñ ko dund. Ak yeneen ministres yi nga xam dana wax dañ leen a épinglé, muy ñoom Mame Mbaye Niang, mi ñeneen ak ñeneen ak ay kii nii, xaalis yooyu est-ce que bu duggoon si biir Sénégal ñu def ko fan ko war a def, est-ce que Sénégal souffrance bii ñu dund danañ ko dund? Mais duñ ko dund. Moo tax may la xaalis boobu ñooñu ñu leen di tuumaal, bu fekkee jël nañ ko si ñoom, xaalis boobu dana def si dund yi, kon Sénégalais dina lekk dina naan. Li ma lay wax xam-xam la, boo ko bëggee dégg di ko dégg, boo ko bëggut a dégg di ko dégg. Des fois nag am na ñoo xamante ne da ngay wax fii ba suba ñu xam ne li ngay wax lii mooy li am, mooy comme classe Yérim gi ngay défendre nii, parce que da nga koy défendre, mooy li ngay nga xam ñu xam ne lii mooy am, mais duñ ko dégg parce que.
Xam nga ba léegi da nga may wax si da nga ne ma sénégalais xam nañu dañoo sàcc, loolu ba léegi si njort la tegu, ba léegi si njort la tegu. Comprendre nga rapport yi ñuy wax ba léegi c'est des rapports yoo xam ne def nañ ko, mais justice mooy continuer pour mënoo wax ni ñii détourné nañ wala détourné wuñu. Loolu tamit moom moo am. Weddiwuma it ne détournement am na peut-être ñu ko def, mais ñan la? Touba lañ fa wax ci inondation yi dëgg la comme li nga wax, est-ce que def nañ fa xaalis bi normalement? Mais est-ce que nit yi fa ñu war a dëkk foofu la ñu war a dëkk tamit? Te tamit lu war a taw un mois taw ko ci benn fan, dëkk ba dina am inondation, parce que 700 milliards lañ wax la ñu def Touba. Du loolu de, plan quinquennat bi xam nga lan la woon pour inondation yi, c'est 700 milliards pour les 5 ans. At bu nekk dañ ne dañ ciy def comme par exemple 100 milliards wala 120, 150 milliards, loolu la, mais c'est pas 750 milliards lañ jël na ko fa defar. Loolu tamit foog ñu siy def ndànk par rapport ak information bi ñuy jot ci opinion bi. Waaw, parfois mënuma la, duma la blâmer, mais parfois information yi ngay jot ci opinion bi, ah, par rapport ak budget bi ñuy alloué pour inondation yi, demal fi nga ko war a liiree nga liir ko fa ne lii lañ fa alloué. Loolu dina la parfois dina la bañ a induire ngay def yenn conclusion yi wala di mere nit ci erreur.
Yow dafa mel ne benn défenseur nga buñ teg si ay camp ni la yow lu mën a def yow fexeel ba bal bul dugg, moo xam loxo ngay def, moo xam da ngay mbëkk, mais bal bul dugg. Yow exemple position boobu nga taxawee, mais yow yaa gën a xam ne ñii ñu épinglé danoo sàcc xaalis réew mi, Sénégal yëpp teg seen bët. Ay Mansour Faye, kan moo ñemee taxaw fi ni Mansour Faye sàcc xaalis réew mi? Kan moo ko ñemee? Loolu laa bëgg a xam. Ba waa OFNAC moom épinglé ko ak waa kenn, kan moo ko ñemee taxaw? Loolu laa bëgg xam. Kan moo ñemee taxaw ni Mansour Faye, Mame Mbaye Niang, kan moo ñemee taxaw affaire Prodac bi nga ne sàcc xaalis réew mi? Ban épinglé ko Mame Mbaye Niang? Xam nga ñooñu doom wax seen wax, ndax Mame Mbaye Niang affaire Prodac bi lu mu wax rapport amul.
Mais bu nguur gi jeex la génn fi daal ne si rapport am na. Léegi ñooñu yow nga bëgg a taxaw, yow ñooñu nga bëgg ma wax lu ma gëm si ñoom. Macky Sall mi nga xamante ni que moom mooy seen baay, moom nga xamante ne moom joxaguñ ko nguur mu sàcc 7 milliards. Ndegam kooku moo dàq sàcc ñëpp ak asama ay ministre la. Yow ñooñu ngay taxaw yow di ma wax loo xamante ne yow dina pour défendre leen, parce que position défendre nga taxawee ak ñoom pour que ñooñu ay sàcc lan, te bientôt di nga xam ne ñii ay sàcc lan. Beneen bi des si wàllu inondation bi Touba, nga ne d'accord wala affaire yooyu, inondation Touba bi gars yi dugaloon fa xaalis ba, loolu mooy lii dëgg. Xaalis bi bu ñu ko fa dugaloon nii mu demee du fa demee. Il faut ñu waxante dëgg, c'est ça quoi. Mais yow instant bi toll yow li ngay wax nii ay waxu moral, ay waxu défenseur, te man yooyu dégguma.
Non, ça va, ci loo nekk. Non, au fait dama la doon poser question par rapport à ton audio là que tu avais fait, ba ñuy wax ni waa Pastef ñoom dafa mel ni ñoom tëj nit ñi rek la, ñoom gisuñu dara, maanaam il faut ñu tëj nit ñi pour ñu am contentement ci ñoom. Nga koy dénoncer, ma ne ko yow Macky Sall mu muy def lii fii, mu muy tëj doomu jàmbur yi fii, di rey fii doomu jàmbur, qu'est-ce que tu avais fait pour ça? Est-ce que tu avais dénoncé ça? Ah, man moo tax ma posé la question boobu. Et jusqu'à présent les gens n'ont pas, ñun tëjuñu fi kenn pour l'instant. Maanaam fii injustice bi ngay ragal nii moom amu fi, maanaam du ñu xool nit koo xamante ne deful dara ñu jàpp la tëj kooku. Je pense que ñun képp ku ànd ak démocratie ak liberté, ku ànd ak liberté, je pense que loolu kenn war ko nangu. Ñun Ousmane Sonko, comme gars yi lu ñu la wax rek, encore une fois joxuñu dara, te je pense que gëwuma ni man personnel man sa bëri men bëri na ñu mel ni man, maanaam xaaruñu dara ci moom, xaaruñu dara lu dul defar réew mi, loolu rek lañ ciy xaar. Soxlawuñu ay poste, soxlawuñu xaalis, soxlawuñu dara, maanaam moom na defar réew mi rek, loolu la ñu soxla, teg lépp justice teg ko ci yoon, loolu kese la ñu soxla. Maanaam léegi yéen seen ragal li ngeen ragal nii de tout ça, je pense que loolu diabolisation la kese la. Mais encore une fois gisuma fi ku ñu tëj koo xamante ne def fi dara. Encore une fois maanaam képp ku ñu jàpp tëj fii wala ku ñu ñuy waaj a tëj, c'est parce que ils ont fait quelque chose. Nañu xaar ba enquête yi génn rek, loolu laay wax.
Man dama la bëgg wax benn affaire, 1 centime laa la wax, bu ko nit jëlee si xaalis réew, 1 centime boobu am na lu mën a defar. Man fi ngay wax ak fi may wax, niveau bi ngay wax ak bi may waxee bokk. Man dama lay wax si niveau, si lu logique laa lay wax. Gis nga réew ay sàcc waruñu ko yor ba bàyyi ko ñu leen di bàyyi ñuy dem si noonu. Xaalis réew mi bu dee 1 centime dañ ko war a jël si ñoom, loolu mooy logique. Parce que bu dee 1 centime la si keesu réew mi, gis nga 1 centime boobu bu ko xeeb, parce que 1 centime bi am na lu mu war a mën a fat si biir médecin bi. Tey am na benn bakkan boo xamante ne tey xëy na peut-être am na feebar bu ko dal, waroon na mën a dee. 1 centime boobu bu dee benn piqûre war na ko mën a piqûre ba au moins sax bakkanam sauvé. Foofu laay waxee ak yow. Yéen da ngeen di négliger parce que Sénégal danoo tàmm sàcc ay milliards ba moo tax yenn milliards yéen non Sénégal moo neex. Sénégal rek ngay toog ñu ne ni sàcc na benn 1 million 2 millions mu nekk si jàmm quoi. Yow xaw ma fa ne de si àdduna, mais dama la bëgg a xamal leen fi nga nekk, waxuma la 1 centime, 1000 euros wala ku ko fa nit laaloon barke Rasulaay kaso dina la sax.
Xam nga yow problème bi nga am chaque jour ma la koy wax mooy doo taxaw mukk nga ne yow ñi ngay défendre defuñu, mais toujours bu jot da ñuy bëgg a indil loo ne ñun ñi ñuy défendre def nañ. Ñun nag dañoo am fulaay taxaw ne ñi ñuy défendre defuñu tous, parce que buñ defoon liñ gëm mooy Macky Sall moo ñu war a wax ne def nañ, Macky Sall moo ñu leen war a tëjal ci kaso bi. Comme nag Macky Sall defu ko, ñun dañoo gëm ne ñoom defuñ tous. Léegi nag dama ne képp koo xam ne da ngaa taqe wala da ngaa laal ci alalu askan wi loo xam ne waroo ko laal, incha allahu taala danañ la topp ak koo mën a doon, te buñ la toppee dañ la dóor ci kaso bi. Ñun nag suñu bëgg-bëgg lañ am di ko wax, mais justice bu Sénégal nga xam ne mooy suñu justice, ñu def ci ay coppite yoo xam ne ñañ fa teg dal nañ suñu xel, ñu génn ñoom communiquer ñun loo xam ne dal na suñu xel, ñooñu lañu bàyyi ñu def seen liggéey. Te par force képp koo xam ne da nga fay jël alalu réew mi, incha allahu taala da nga ko réccu. Képp ku nekkoon ci réew mi ci ndëng ak njubadi da nga ko réccu, te dana dakk nag. Lii moom ñun mooy suñu bëgg-bëgg te loolu lañ ñaan Yàlla mu am. Léegi nag yow Aïcha nekkal ci li nga
Xam nga ci seen problème Sénégal, maanaam inondation yi gars yi di coow ni, je me rappelle très bien le directeur de l'ONAS au temps, Ousmane Sonko, ONAS du moins, Ousmane Sonko bu mu koy attaqué fii parce que y avait un budget de 700 milliards bu ñu teg ci table bi, ñu ne loolu la ñu liggéey ci inondation Sénégal, maanaam ñu jël les grands axes Dakar, voilà, Touba et consorts yu mel noonu. Léegi à notre grande surprise ñu gis ni xaalis boobu am na fu mu dugg, maanaam dugaluñu ko fu mu war a duggee. Donc nit ñi, c'est normal que ñu kaas ci lu mel noonu. Mënu moo tax nit ñi di kaas aujourd'hui, ñu ne leen lu tax inondation di continuer jusqu'à présent. Mais maintenant les catastrophes naturelles, loolu kenn mënu ko kii quoi, kooku c'est des choses imprévues, kooku mënuñu ko kii quoi. En fait même boo defee inondation bu gën a baax ci àdduna bi, mais bu fekkente y a une catastrophe naturelle, Maanaam ay tremblement de terre, ay tornade, mu am beaucoup d'eau, loolu on peut, ça se passe, ça moom ça se comprend. Loolu bu foo dem si àdduna am na fa, loolu passage la rek. Maintenant taw boo xamante ne taw bu ndaw boo xamante ne dafa war a am ay assainissement bu normal, ñu gis ni day tax complètement. Là les gens am nañ droit di casse, mais maintenant bu ñuy casse, il faut ñu topp nag chaîne bi, maanaam ancien régime bu fi nekkoon, maanaam qu'est-ce qu'ils ont fait pour ça? Qu'est-ce qu'ils ont fait pour ça? Maanaam on les dañu leen voté budget bi pare, ñu jël budget bi lekk ko, jël ko def lu leen ne ran, maanaam yàq xaalis réew mi. Loolu c'est ça, loolu mooy en fait boo gisee les gens de Pastef di attaquer leen, ñun nii yéen nii ni ngeen di attaquer waa ancien régime, c'est normal, loolu c'est normal. Mais maintenant qu'est-ce que ñun lan lañ war a def pour ces choses là ñu ne leen jamais plus ça quoi? Maanaam ñun ñu xool fu ñu war a dugal xaalis mu bañ a am luubal. Je pense que loolu mooy suñu combat bi aujourd'hui.